Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Li waral nu ñëw fii tey mooy gis nañu ne ginnaaw bi nawet bi jeexee, dëkk bi bëri na ay ndox, bëri na ay taataa, bëri na ay yoo. Loolu tamit mën a jur jafe-jafe ci wàllu sibiru. Sëñ bi am xalaat ak bëgg-bëggu ñu pompe dëkk bi. Bu ci 21 points yoo xam ne fas nañ ko yéenee pompe, mooy yi gën a yaakaar ne foofu moo gën a am risque.
Sëñ Abibu daf ne ma: Baara kat, dëkk bi bari na yoo, ndox mi bari na. Te kat xalaat bi man li ma yéem ci xalaat sëñ Abibu mooy lu mel ne ay drone, kenn mësu koo gis ci Sénégal. Fan ngeen ko mas a gis muy pompe yoo? C'est du jamais vu. Bu fekkee gis ngeen, ngeen wax ma ko. Xalaatam génn ci moom, mu ne ma: Baara kat, dëkk bi mënuñu ko pompe oto ndax accessibilité bi du ko mate, ndax fu ne ndox nga fa. Wante li ñu soxla mooy ay drone, te drone yi yaa ko war a wut, yaa ko war a indi. Te leer na suñu borom bi ma koy wax booba, man xaw ma fu may jëlee drone, wante dama ne ko mën naa nekk. Mu ne ma: sa maama ko doon jëfal sëñ Siré, sëñ Touba, loolu tax ma sant la ko, te xam naa ne boo ko defee, boo ko wutee dina mën a nekk. Leer na sunu borom, ma jóg ci dox ci pendant un mois. Ñi ngi liggéey ak service d'hygiène, capitaine Guèye, ñi ngi liggéey ak sous-préfet ak le préfet de Mbacké. Ñi ngi leen di remercier parce que ñooñu yombalal yëf yi, parce que drone yu mel nii, c'est comme des hélicoptères. Kenn ku ne xam ne bala moo naaw, il faut mu am autorisation. Mu ñu may ñu possibilité ñu mën a ci def produit pompe Touba. Dañoo am benn partenaire boo xam ne nag moo am drone yi ci Sénégal, muy société bu ñuy wax Sed India. Ñoom aussi, wax dëgg Yàlla, liggéey nañ ci un travail exceptionnel, ndax bi nga xamee ne wax ba dégg na, wax naa leen ko bañ dégg ko, suñu borom def ñu mettre ma à la disposition drone yi. Ñetti drone lañ mettre à disposition. Ku jàppale Touba ci kanam, yaa ngi jàppale askan wi. Xam naa daal fu mbokk nekk, fu taalibe Serigne Touba nekk, loo man bu ko xeeb, parce que ñun liñ man xeebuñu ko, ndax ñëw dëkk bi Touba, ndax Touba am nay jafe-jafe. Ku leen ko wax am na, ku leen ko waxul am na. Yoon wi ñu jaar bi daal ñëw fii sonn nañ, waxuma nit ñi amuñu fu ñu jaar. Te déjà loolu moo njëkk a nekk problème, parce que bala ngaa wuti dara da ngay am foo jaar. Boo amul foo jaar nag, mënoo wuti dara. Kon nag nañ leen dimbali, lu ñu leen mën a dimbali buñ ko xeeb. Am na canal buñ fa mën a jaar mu dimbali leen. Buñ ko joxee sëñ Muntaxa dana egg ci askan wi, buñ ko joxee sëñ ab Touba ci kanam dana egg ci askan wi.
Touba ci kanam di ko sos mooy xam ne dëkk bii ab état mënu ko defar, ab mairie mënu ko defar, taalibe Sëñ Tuubaa yi war a jóg jaayante Yàlla def ko te Yàlla tax. Ñi ci am, ñi ci nekk yëpp leen dara, ñu jaayante rek. Kenn ko loo mën da nga jëkk sa ñaar dërëm di ko jëf, ndax jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi lañ wax. Julleeg woor natt askaay yëpp Yàlla da ko sant obligatoire, da nga ko def. Waaye nag jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yi mooy dimbali jundi yi te Yàlla tax. Loolu mooy sabab bi Touba Ca Kanam ba jógee forcé wuñ kenn, ku mën ñëwal la ñu wax, koo xam ne bokk ñëw pas-pas li ñu yëg nga di Sëñ Tuubaa te mooy yërmande ji Sëñ Tuubaa ëmbal mbindeef yi te Yàlla yërëm ñëpp. Dëkk bi li fi nekk dees ko wax nit ñi. Touba nag du dëkk jàmbat, dëkk cant la, ndax borom da ko tere woon jàmbat mu Yàlla rek la si ko def, ndax sa morom jaam boo ko jàmbatee dara mënu ci dara, ndax am na loo xam ne problème yu bari yoo xam ne mënu ko faj ci boppam. Kon Yàlla la ñuy jàmbat di ko tàllal suñu loxo. Ñu ngi sant baax, di sant, di la ñaanal, ndax liggéey Sëñ Tuubaa ci dëkk bi jafe na de. Nit mën naa am alal du ko mën, ndax Sëñ Tuubaa dafa sellal mbirum, daa sell, ku amul sell du fi dugg. Loo ko yéene yéen laa dimbali nag, ndax ba nga waxee mën ngaa gàntu wala am na ñu ëpp fuuf ci réew mi, am na ñoo xam ne taalibe lañ comme yow, am na ñoo xam ne li nga doon Sëñ Tuubaa lañ doon Sëñ Tuubaa, am na ñu ëpp li nga waaye defuñ ko, ndax mënuñ ko sax, nuñ ko xalaat. Waaw, benn seen Yàlla dimbali woon ko, seen xel mënu ko. Kon may wax ne waa réew mi, bokk taalibe yi, jëmm ji li mu def ay kawam bari na ci yoon wi lool, bu ñëpp defoon na moom li bëgg danañ ko am. Kon baara jërëjëf, jërëjëf. Baat bu gàtt la, ko jëf doo ko dégg. Man li nga may tudd jër maa tudd, ndax man maa ci gën a néew jëf, waaye ak yéen moom kenn ëpp na ma ko ci. Yàlla xam ne ne maa ngi déglu léegi benn audio boo xam ne defe naa ko si Muntaxa, defe naa ay 2017 xaw ma 2018, 2018, 2010 bi ñu nee sapeur pompier, ma ne ko Touba waruñoo fay courant. Audio sot naa ko léegi, waruñoo fay courant, waruñoo fay ndox, dépassé waruñu ko joxe. Loolu fi ma ko teg du dara, yomb na. Adduna lépp système la, te doomu aadama lu ñu jëm man ko, ndax Yàlla bi ñu bindee suuf rek dafa wàcc ak ndox, lu gis doomu aadama ko jàll. Dañoo war a gëm ne war nañoo jàll, waaye bu ñu gëm ne dañoo war a topp ci ginnaaw kenn. Africain wala sénégalais bokk li ci ëpp dañoo gëm ne ñoom al topp lañu war a nekk. Dañoo war a tubaab yi, tubaab yi ay nit dong lañ, ay xel yi am. Sëñ Tuubaa génne nañu complexe boobu ci ñun. Waaw, li waxoon ne bu lay su jub sa gis bi sa fataawu soo fexe der bu ñuul warul ak ndof, warul ak ñàkk doyee di wala sof. Sëñ bi génn ci ñun complexe, génn ci ñun doyee di, daa bëgg lu ñu bëgg am ñu am ko suñu bopp, ndax xam-xam am na fi, am na fi, xol yi ko joxe am na ci Yàlla tax. Kon lu des ci ñun la desee rek, lu ñu bëgg war nañ ko mën a am ci Yàlla tax. Bi ma waxee loolu am na génne rek, am mbokk taalibe bi mu ne: ah, li nga wax daal waxe daanu kan ko def. Ma ne ko daanu kan baaxut, daanu kan mooy ko di fa tëdd. Man am murid laa, dama yëg-yëg laa am, waxuma di maa du ma wax di jékki-jékki di wax, dama yëg di wax man.
Du ma yër di wax loolu dafa tax ma xalaat ko, dama xalaatoon ne seen maanaam exemple bu gàtt lay doon rek ci dépasse war nañ ko mën a gaay ba gàddu. Mooy bi amoon 2 million murid yooyu, bu fekkoon fexe nañ ba am ko, murid bu nekk bis nga jox 100 francs ci sa téléphone, 200 millions lay nekk. Touba gi mënuñoo dépassé 200 millions par bis. Loolu lu yomb la, xam ngeen. Te bu ko jëm rek, waaye bu jéem mën ko def. 200 yi, 200 murid yi, kenn ko bu joxewoon loolu 33 francs nga jox Sëñ Tuubaa par bis. Te loolu yomb na, waaye lépp dañ si dem. Murid yi am nañ ko, mën nañ ko, wala ñu jàkk lan moo ñu téye laa xamut, lan moo ñu téye. Am na xam-xam, am na xel yu ko jox, am na jub gu ko di ko am nañu. Bu ñu jëm ñëpp dañuy jub, ñëpp jub nañ sëñ bi, ñëpp jub nañu, am ñëpp mënuñoo jub, waaye am jub nag xanaa. Waaw, waaye nag yow juboo jàpp ne kenn warut a jub, loolu xale su ko. Waaw, dañoo war a gëm ne dañoo war a nekk ay nit la yoo xam ay modèle la ñu war a nekk. Sëñ Tuubaa àdduna ku nekk bàyyi ko fi, manqué sa empreinte, perte nga. Da nga war a gëm ne ab jullit nga, waaye da nga war a gëm nit nga, citoyen nga. Sëñ Tuubaa ni mu fexe ba marqué jamonoom du ko def, du ko def am du balaay ka de. Mbokk mu kenn kenn képp amul mbokk mu Yàlla. Koo gis am mbokk ci àdduna, Yàlla rek amul mbokk. Waaye nag Yàlla li mu jox lépp dafa wax ne doomu aadama mooy ku tay ko suuf, ku tay ko suuf Yàlla kay war nga dëgër, war nga xam fi nga jëm ak li nga bëgg am déet. Waaye lu ne nga bëgg ko xalaat, nañ muri nañ jóg, nañ xool suñu dëkk bi li yee lu wuti Sëñ Tuubaa de. Xarkam bi ñuy wax, bi ñuy gis dëkk bi, boo déggee Tuubaa fi ñu siiwee Tuubaa nangam, Tuubaa nangam, fu ne ñuy wal wal di wax, ku dikk Tuubaa nga cam gis sareen mbaam yi fii amuñ fu ñu jaar, yoon yi toj yi amuñ fu ñu jaar, foo gis mbënn mi nekk fa, lii lu nga tey dindi. Lan mooy baare ak kan mooy gàllankoor? Seer Fall dafa wax ne sama ñaq lu ma mën a may du ma ko ñaan Yàlla, doo koy wuti. Waaw, te nit ki loolu mooy dëgg. Yàlla loo li nga ko war a ñaan mooy lu mënta am, day doo mën a am jër ñaan Yàlla. Kon murid yi ñun ñëpp bu ñu jógoon rek fexe ba lii ñu song ko, ñu ko daane. Canalisation dëkk bi nañ ko def, du dara, aca murid rek ñu ko def mu am. Lu ñu téye, lu ñu téye canalisation lu noonu xeer, fer, ciment, béton, lu dong la. Ak murid yu gas, parce que Baay Faal yi mën nañu gas, murid yi mën nañu gas. Ana pekona yi, ana yi, bu ñu ko luyee fay xaalis, xaalis bu ko xasee lu bëggoon nga mën nañu am xaalis. Sëñ Tuubaa du may xaalis, di joxe xaalis lay joxe. Ah, di joxe xaalis lay joxe. Dama bëgg ñu ñëpp jógaat rek te xoolal dëkk bi ni mel, te liggéey Sëñ Tuubaa, te bàyyi yii ñu xalaat. Kenn ko seen intérêt bopp rek baaxut. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa bu doon boppam képp la ko, wala askan képp, wala xeetam képp du dem. Waaye itam jéemi waraa moom xolam kenn am ko ci àdduna. Yàlla yërëm bi ne yëpp, loolu kenn musu ko wax. Kon nag Sëñ Baara, maa ngi ñaan ñi nga xam ne yaakaar na Sëñ Tuubaa te Yàlla jox leen teraange àdduna, teraange ñi kat da ngeen bàyyi xel xaalis lu mu bari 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 bi nga ñëw àdduna indaale ko, te booy dem doo ko yóbbaale. Boo ne fàtte ko, boo dee ñàkk ko. Kon li am solo mooy li nga xam ne booy dem yaa ka ëppale alal ak ka gën a néew ay yéen ci xam ne mu 7 mètre per carré. Waaw, ñuy sant bu baax di leen gërëm. Tey soññ ñëpp, tey ñu xam lii ñoo ko bàyyi, moo ñu bàyyi. Ndox mi moom du dara, war nañ ko mën a ëpp doole. Xëyuñ ci sax nii nga def yow Sëñ Baara, keneen def, keneen def ko. Touba Ca Kanam fas yéene jëf ci noonu, dañ cee lott moo tax mu waral. Waaye Sëñ Tuubaa lottu ci dara de. Waaw, yón na ñaxtuwuñu, dañuy jàmbat, duñu jàmbat tim. Waaye nag aw askan ku leen jiite war ngay ñëw ci ñoom ñu xam ci loo nekk. Kon wàcc gi wàcc fii, tànk Sëñ Muntaxa laa fi wàccee, tànk jabootu Sëñ Tuubaa gépp laa fi ñëwee. Na ngeen xamee ne lii ngeen nekk ñun ñëpp yëg nañ ko, ñun ñoo ko ànd yéen. Kër yëpp ñuy xuus di am jafe-jafe. Lii nag kenn teguñu ko, ab sëriñ tegu leen ko, ab état tegu leen kenn, Yàllaa leen ko teg. Mbiru Yàlla nag kon nañ ko bàyyi Yàlla rek te tuub dellu ci Yàlla, te xam ni delloo rek mu ji, ndax lii lépp natt yi la bokk. Bu tawee Yàlla natt leen, naa leen ba xam gëm ngeen li ngeen wax dëgg la ci yéen. Su ko defee buñ delloo ci moom tuub rek, lii lépp mën naa jeex. Kon maa ngi sant Yàlla di wàcc sama kàddu foofu.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat
misras mi abijaayi xayri manabaat.
Wasalliyan alayhi afdal
salaat wa alihi wa sahbihi sawi silaat.
Wa kullu man qaddamani
aw saara fanajjini waxfir lahu aw saara.